Say mbir faaw ñu xoolaat ko.
Fatou Kama tey dañ ko doon entendre, xam nga ni fu mu nekk nii nag bàyyi nañ ko, ñibbiwaat na këram ginnaaw ab plainte bi nga xamante ni Pape Abdoulaye Touré moom moo ko jébbal ci kawam.
Waaw, yow tamit, yow bu ñibbiwul loolu événement di. Fatou Kama ñibbi na, loolu moom du événement. Wax dëgg Yàlla, ñi ko woo kay ñoo man damaa xam ne dëkk bi li fi nekk ci bandi ki agresseur, waroon nañoo noppal gendarmerie nag ci waxi caaxaan yi nag, parce que mënuñoo boole di wër wëyu yi ak di topp TikTok beeg Facebook yi. Très sincèrement, ak policiers yi war nañ leen a noppal nag, di leen yëkkati lu am farata. Très sincèrement, ay waxi Pape Abdoulaye Touré moom, enquêteur boo ci saisir mu war cee yenn suba ba ngoon, jël nga ci temps loo xam ne réew mi soxla woon na ko. Waxi Pape Abdoulaye Touré moom julliwut.
Mais sa doomu day Azoura neen dañ ko interdire de sortie du territoire.
Yàq nga émission bi nag. Yow nekkal ci waxal ci réew mi. Yow sa licenciement yi, yow waa ANAMO yi yaakaar la ba lay wax nga ñuy tuddal ay où est ton papa, dimbali ñu yow tamit ah.
Mais waa ANAMO yi teg naa leen ci piste. Nee naa leen taxaw leen ngeen def sitting, ñu couvrir ko.
Nañ ma woo.
Guerre day saf mondial, kenn du la porter sa combat, yaay porter sa combat.
Xam nga direction bu ne day am lees waxul. Nañ ma woo rek wax ma directeur ANAMO dugal na fi nangami nit, léegi nangami nit la war a génne, ma topp enquête bi. Entreprise familiale amu fi. Pastef, entreprise yi ñu jiite nañ xam ne duñu entreprise familiale. Te benn affaire nag soof na ma ci waa Pastef. Kuñ ci dénk direction, booy def communiqué da ngay dégg nga naan institution bi ma jiite. Ñii même boo leen dénkoon keesu avec, ñu def ko keesu institution.
Man daal ca assistante ñu bëgg dàq ca ANAMO, kenn laa ci xam, muy sama xarit, muy Soda Marème Mbaye. Soo kaaw Soda.
Waaye dàqaguñ ko.
Le 31 bi defe naa lañ leen war a bàyyi.
Na ma woo.
Soda wol ko ngeer nga jaay ko, nga jaay ko ger bi.
Na ma woo jaay ma ger bi te bu ma nëbbu lu mbóot moom xam ci biir rek, maa ngi nii toog.
Doo wax ci Interdiction de sortie bi.
Président dina ci jot. Non, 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 amul ma ci problème. Maroc moom ku amul autorisation doo dem. Naar yi ñooy autorisé ku fa war a ñëw. Dof dof lu gi nañ ko bàyyi ak diaboliser gi. Ay sa am na sagari nit yoo xam ne loo leen di interdit ñu dem. Yow kañ laa la fi bëgguma woon dem seetaani match Sénégal, premier match bi.
Waaw.
Dagg billet ba pare. Dama am autorisation.
Déedéet.
Naar yi bu ñu la autorisé wu doo dugg seen réew.
Ah, yow waxoo woon rek yow sponsor bu ñu yóbbu sax ñu dem def fa émission.
Ah, maa ngi wut, damaa amagul.
Yaay ba woowoo fi woon keroog jiili CSB, jiili CSB xanaa moo am.
Waaye defarkat téléphone yi dañoo am lu leen doy de. 34 % lañ leen Déet, defarkat téléphone yi moom talatuñ 40 34 % lañ leen gàdd, te bokkut ak CP GP bi lay indil li nga koy fay.
keneen wool keneen ku
Maanaam ñii bi ma leen calculer li ñu war a fay ci taxi, 42 % la. 34 % lañ la fëgg. Yow boo ñëwee aéroport, xaalis bi ngay yor da nga koy déclarer fay. Soo demee jënd ba pare, booy ñëwaat looy def? Doo fay. Boo ko calculer parce que 42 % la. Kon imagine téléphone bu waroon a jar 100 000, Penda, jàppal ne di nga ko jënd ji 142 000, parce que waa ji 90 cent kii la la koy jaay 80 000, am ci 20 000, day obligé jaay la ko, tegal ci nguur gi 34 % am fere yam koy jënd. Ku amul téléphone ba heure bi de waaye di nga. Loolu nag moo tax jaaykat téléphone yi heure bi koo ci woo daal danaan la fi mu ne nii moom seen bopp lañ dal.
Sénégal dafay
Te entré na en rigueur, kii bi entré na en rigueur depuis décembre, mooy seen 34 % yi. Tey ci suba rek maa ngi contacté jiidi ba di ko laaj.
Ban Jili? Jili Mbay?
Jiidi CSB.
Ah.
Laaj naa ko mbirum téléphone yi fi mu toll, parce que xam nga man bala maa wax.
Waa léegi yow bi nga xamee ne Jili CSB moom loolu lay jund, lu tax nga woo ko pour mu war a sponsoriser suñu départ bi ca Maroc? Doo woo keneen? Ji dafa nekk ci ay tolof tolof ti.
Ñëpp a ne ci tolof tolof. Jaaykatu téléphone kay heure bii ñëw ma ci kenn. Ñu ndaw ñi moom pare nañ. Moom seeni affaire jeex.
Kon tee ñoo woo Tee ñoo woo monsieur Diop mu ñëw sponsoriser ñu kon.
Ñu mag a mag ñi. Yow nag fii du maison familiale de Penda, yow tamit. La ilaha illallah.
Mu ñëw Sponsoriser ñu.
Yow li may xase waa Pastef fii baa dur ci nga nar a jëm.
Ñu dem, ah, ñun nañ dem rek.
Déet.
Nañ dem de Maroc, dem defee suñu émission.
Ah, sans condition. Amul benn condition bu ñu monsieur Diop di teg. Maa ngi koy nuyu nag.
Amul condition.
Maa ngi koy nuyu. Keroog paas nga ma ko. Ku baax la nag, ku baax la mu nuru.
Su boobaa xanaa daf ñuy fay suñu per diem yi rek ñu dem.
Ku baax la mu nuru nag.
Waa dañuy fay suñu per diem ñu dem.
Waaw, wuyu ma, ku baax la mu nuroon.
Waaw, baax na.
Gaaw maa taggaate de, waaye nuru na ma ku baax.
Waaw, baax moom.
Waaw, waaye nag bu sponsorisé émission bi, ne ko bu mu ci teg benn condition.
Tàggatool, waxtu bi jeex na tàkk.
Maa ngi gërëm ñëpp ñi ñu faral di seetaan heure bi, di leen ñaanal jàmm, di leen di ñaanal équipe nationale tamit.
Waaw, suba la ñuy jouer ak Bénin à 18h foog naa.
Mais niil bi baax na.
17h, 18h.
Niil bi keroog baax na.
Waaye man xaw ma fu may far, sama meilleur ami béninois la.
Avertissement la, niil bi avertissement la. Xam Nga sénégalais moom.
Ma farfan.
Dafa ah.
Ma farfan.
Faral fu la neex. Mais nag xam nga man lu may jooy ci fédération bi, keroog dama dégg lu garaaw lu président fédération bi wax. Billaay, war na tiital bépp sénégalais. Mooy Ablaye Fall nee na lépp état bi moo leen ko daan defal daanaka, mais nee na état juuti maan yii moom, nee na dañ leen a seetaan. Loolu nag lu doy waar la. Tax est-ce que xam nga ne Coupe d'Afrique ñàkk ci am xaalis, lan la lay jural? Dañ lay xeex. Tubaab bi am nañ fulla de.
Yow waxoo woon keroog da ngay seeti ci Nabou Leye?
Waaw de, maa ngi ak sama permis de.
Da ut nga ko pare.
Dem naa keroog vendredi, fekk ñu pause midi. Léegi nag 15 heures lañ ma waxoon naa ñëwaat, fekk 15 heures ma am lu may def. Incha Allah mën na nekk ma dem fa.
Man tamit.
Parce que nag
aw ma sutura de, loo ma wax ci suuf ma wax ko ci kaw.
Non, loolu du privé, parce que nag xam nga lu wax ji dafa bari. Te cas boobu yàlla xam ne nag bari ñu ci wax yëpp dañuy fen. Waaw, bi ma demee di ñaani permis, ci laa comprendre ne bari, du ma wax nag détail, waaye ci laa comprendre ñu bari dañuy fen, surtout nag chroniqueur Pastef yi yor dossier bi, dañuy fen.
Dañuy fen ci lan?
Dañuy fen, maa xam ne dañuy fen rek.
Mais l'affaire
Ba ci Modou Lo bii di accuser gars yi, Modou Lo sax day fen. Modou Lo sax day fen.
Foo teg loolu?
Modou Lo ñoo den doon chambre, ñoo bokkoon benn cour. Xelam musul ñemee xalaat sax di ma wax waxi mbedd yi muy wax gars yi nii ay sëñ Badaag di leen. Non, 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 téeméeri xelam du ko xalaat.
Ah, mais l'enquête suit son cours. Est-ce que yow tamit C'est pas encore trop tôt tey.
Non, dama ne dinaa ci ñëw. Gars yi xam nga ne kenn dàquma gëstu.
Nañu bàyyi ba enquête bi jeex.
Kenn dàquma Xam nga première fen yi fan la commencé?
Dinañ xam lii.
Modou Lo, Tarba Mbaye la tuumaal ak Nabou Leye. Tarba Mbaye anamu? Bàyyi nañ ko, dindi interdiction de sortie, doxi day soxlaam. Benn nit tuumaal ñaari nit, nga mën a bàyyi kii téye kii. Xalaatal rek sa xel, yónni sa xel, bu fenee fii fen na fii.
Ma ni.
Ne non, penn xoolal bu ñu waxtaanee.
Non, mais xam nga lan laay bëgg ngay def.
Dama lay wax.
Man damay bëgg di cas yu mel ne yu sensible ni xam ne mu ngi en cours.
Waaw, dama man Dama lay Dama lay expliquer, dama ne la.
Yow bul waxagum ndax lii dëgg la. Nañu yónni yàgg.
Man lu factuel laa lay wax. Dama ne benn nit moo tuumaal ñaari nit. Loolu lu factuel la, fii lañ ko doon waxee maa ngi yow lundi. Benn nit moo tuumaal ñaari nit. Teg par exemple Massamba Ndiaye jóge fee tuumaal ñu maak yow, ñu bàyyi la nga dem ci ay waxam, téye ma ci ay waxam. Loolu daa mën a ne bu ñu remarqué ne ñaari wax yi fen na ci benn, dañoo war a xam ne lépp fen la. Sama maama ma ko wax de, sama maam nee na ma nit ki lim lay wax nga xam ne du dëgg, jàppal ne lam lay wax te xamu ko, xamoo ko, du dëgg.
Ah, mais doxalinu yoon dafa sew ñoom.
Non, yoon lu mu se, dama ne la am na am na dama Ne léegi ban intérêt la am ci kon léegi ci Tarba Mbaye nag?
Li ñu def xam nañ ko.
Léegi kon yoon nangu na ni xale bi fen na ci Tarba Mbaye.
Waaye gisoo Nabou Leye jongo ma rek.
Non. Non, man Tamit.
Moo tax nga faral ko nii. Dama la xam tamit.
Tamit.
Nabou dafa jongo ma de.
Ah, yow Génnal ci li nga nekk.
Te yaa ngi ut permis pour dem seeti ji ko. Lu si sa yoon.
Génnal yow, lu ci sa yoon ba nga ciy wax, lu tax ofoo ko? Génnal ci li nga ne. Ah, xam nga yow fi mu ne nii, yow da ngay yàq fi mu ne nii. Yow man damaa nekk ci ay affaire pour ñëw leeral di topp kaa bi paree guma ma informé la ne la dinaa seeti Nabou Leye, nga ne ko tànjang ci télé bi, nangu naa moo indi wax ji, waaye dama lay xamal.